Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am. Njabootu Cheikh Abdou Samad, njabootu xasida yi. Xasida yi. Ci xasida yi rek, ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek seen ko mën a bégale. Ci xasida yi rek. Xasida yi Cheikh mu sa wax. Xasida yi mu xamee su lépp ñu tuddee mooy liggéeyu sëriñ bi diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi. Liggéeyu sëriñ bi diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi mooy xasida yi. Ok, amul lu ñu wax. Ah, waaye ñoom dañoo, dama ne daa leen ko wax di, yàgg naa leen ko wax di, da nga am taw fexe rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey dégg ci xasida yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér, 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 wér. Loo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee.